Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu la Meer Sawta waxee Faamara ngir mu jël giléem gi jaarale ko ci bën bënu pusa bi. Mu war a nekk dernier prix bim ko war a jaayee secret bi war a rey jaan ji. Faamara taxaw ànd ak jaaxle lool, di xalaat ci am xelam naka la war a def ba jël giléem gi jaarale ko ci bën bënu pusa bi. Faamara taxaw ba yàgg, mu jël loxoom làmbat giléem gi, tàmbalee ca genn ga ba ci bopp bi, gis ne giléem gi daal bu ëppul ci giléem yi nekk ci àddina, am na njortu ne benn giléem ëpp ko. Kon naka la mën a jëlee giléem gu toll nii di ko jaarale ci ab bën bënu pusa? Faamara bi mu xalaatee ba sonn, daldi xalaat ci am xelam ne meer bii di Meer Sawta, ñaar moo am: benn bi, mu ñàkk xam secret bi; ñaareel bi, mu xam secret bi ba noppi bañ ma koo wax. Waaye nag lii mu ma sant ngir jox ma secret bi mënul nekk, ndaxte giléem gi mënuma ko jaarale ci bën bënu pusa bi. Faamara dal ne ko: "Maam Sawta." Maam Sawta daldi koy wuyu. Faamara dem ba koy gàntal, xelam dem ci li ko Bukki Nduur waxoon: lum la mante sant, bul ko masa gàntal. Bu la waxoon nga jël asamaan dajale ko ak suuf si, nanga ko wax mën naa ko te jéem koo def. Faamara xalaat ne loolu moo gën a metti mu jël giléem gi nas ko ci bën bënu pusa bi. Faamara dal ne na jéem a góorgóorlu rekk ba xam Yàlla dina ko dimbali. Faamara dal ne ko: "Meer Sawta, mën naa ko, mën naa jël giléem gi jaarale ko ci bën bënu pusa bi." Meer Sawta ne ko: "Maa ngi lay déglu ak di la seetaan." Faamara jéem na pexe mu nekk, lu nekk def na ko ngir mën a tàbbal giléem gi ci bën bënu pusa bi. Mu nekk ci loolu di góorgóorlu lu tolloog benn fan. Moom ak Meer Sawta am nañu ca deseer ba lu toll ci 4 fan. Faamara dal ne ko: "Maam Sawta." Maam Sawta ne ko: "Naam." Faamara ne ko: "Est-ce que xam nga ni am nañu ci deseer bi lu toll ci 4 fan?" Maam Sawta ne ko: "Xam naa ko." Faamara ne ko: "Xanaa xiifoo?" Maam Sawta ne ko: "Man duma lekk." Faamara ne ko: "Xanaa maroo naan?" Maam Sawta ne ko: "Man duma naan." Faamara ne ko: "Xanaa gëmmentiwoo?" Maam Sawta ne ko: "Man duma nelaw." Faamara ne ko: "Ah Maam Sawta, yow de xawma loo doon, waaye man nag nit kase laa. Naam, lii ma nekk moo ma gënal lekk, moo ma gënal naan, waaye toog 4 fan lekkuma, naanuma te nelawuma, bu continuer sama bakkan bii du ko fekkee. Te nag dama bëgg a dee ci xare, waaye bëgguma dee ci xaru, te lii bu ma ci continuer dama xaru." Maam Sawta ne ko: "Dégg naa sa wax bu baax. Bu ma la déggee, danga xiif te it danga mar, waaye tam danga gëmmentu." Faamara ne ko: "Loolu moo am." Maam Sawta ne ko: "Nañu ànd ba àggaat ci sama kër. Bu ñu demee, giléem gi nañ ko bàyyi ci buntu kër gi, ñu jàll ci biir garab gi. Bu ñu demee, ma toppatool la nga lekk, nga naan, nelaw ba yàndoor. Boo noppee nga continuer sa liggéey ngir tàbbal giléem gi ci bën bënu pusa bi." Faamara ne ko: "Amul benn jafe-jafe, loolu kat bu amee mooy doon li may gënal." Noonu la Faamara àndee ak Meer Sawta jóge ca deseer ba wutaliwaat ca kër Maam Sawta. Noonu la Faamara àndee ak Meer Sawta ba ca biir këram. Ba ñu demee, Meer Sawta dalal ko ba noppi toppatoo ko, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, ba noppi yeetal ko ngir mu nelaw. Coono yi ko jàpp ak gëj gi mu gëj a nelaw tax na Faamara Tàmbalee nelaw waxtu tàkkusaan ba guddi jot, ba ñu fanaan ba xëy suba. Waxtuk fajar tell, Faamara daldi yeewu. Bi mu yeewoo, moo ngi fekk Maam Sawta toog ferankulaayu, yor xalamam gi di ci xalam xalam gu neex. Faamara toog di ko diglu ba Maam Sawta daaneel xalam gi. Faamara ne ko: "Maam Sawta, yaa ngi may wax dama mën a xalam, waaye nag dafa mel ni yow yaa ma dàq xalam." Maam Sawta ne ko: "Xalam gii may xalam moo tudd Sawta, mooy sama turandoo. Man mii di Maam Sawta, maam moom xalam gi." Faamara ne ko: "Xalam googu ban sekkere moo ci am ba nga taamu ko def ko sa moomeel?" Maam Sawta ne ko: "Bu ma koy xalam, samam xel dafay daw lu bari, waaye tam dafay xalaat lu sori." Faamara ne tekk ba yàgg, ne ko: "Xalamaatal xalamuk Sawta, ma déglu ko ci samay nopp." Maam Sawta commencé waat di xalam. Bi mu xalamee ab diir, Faamara ne ko: "Delloo ma samab xalam." Maam Sawta yëkkati xalam gi joxaat ko Faamara. Faamara jël xalam gi uuf ko ci kawam, gëmmu ay bëtam, commencé di xalam comme xalam bi Maam Sawta doon xalam. Bi muy xalam nag, am xelam ibbeeku, muy xalaat ci biirum xelam naka la war a def ba jël giléem gi jaarale ko ci bën bënu puso bi, ngir sekkere bi nga xam ne Meer Sawta rekk moo ko xam te mu war a rey jaan ji. Meer Sawta wax ko ko. Waaye Faamara bi mu xalaatee ba yàgg, xelam jox ko ngir mu doxantu ci biir àll bi, ndaxte xam na ne secret bi Maam Sawta rekk ko xam. Waaye nag naka la war a def ba jël giléem gi jaarale ko ci bën bënu puso bi? Amaana ci rabu àll yi am nañu ko xam, wala bu dajee ak maamam Saajo, maamam Saajo mën na ko wax naka lay def. Faamara bi mu xalaatee loolu nag, daldi arrêté xalam gi, xippi ay bëtam, ne ko: "Maam Sawta." Maam Sawta ne ko: "Naam." Faamara ne ko: "Dama bëggoon a doxantu ci biir àll bi, samam xel mën a ibbeeku ngir ma xam yan pexe laay def ba tàbbal giléem gi ci bën bënu puso bi." Maam Sawta ne ko: "Loolu amul benn jafe-jafe. Génne waaleel ma sama gënn gi ak sama kuur gi. Boo demee ba ci buntu garab gi, nga tegal ma ko foofu." Faamara ne ko: "Amul benn jafe-jafe." Noonu la jëlee gënn gi, yanu ko, gàddu kuur gi, génn ak moom ci biir xur bi, teg ko ci buntu garab gi. Bim ko tegee, daldi làmbatu ba àgg fi mu yeewoon giléem gi. Làmbaat giléem gi ca catal geen ga ba ca bopp ba, gis ne giléem gi rëy na lool. Mu génnewaat puso bi, tee ko ci loxoom, gis ne puso bi tuuti na lool. Faamara dal ne: "Ah, waaye nag Yàlla baax na, naa dugg ci àll bi jéem a xool sama maam Saajo ak rabu àll yi ba xam Yàlla dina def sutura am déet." Noonu la Faamara bàyyeekoo ci kër maam Sawta, ay noppam di ko tegtal yoon bi. Noonu la jëlee benn yoon wutali ci biir àll bi. Noonu la Faamara wëyalee ab yoonam ba yam ci benn dex. Bi mu yemee ca dex ba, taxaw tiim ko ab diir ba yàgg, mu toog ca taatu dex ba ne ko: "Ay yow dex bi,
Bu fekkee ni laal nga dara ci sama maam Saajo, Maam Saajo, waxal ak man nga dimbali sa sët bi, ndax nag maa ngi bëgg a sonn te it maa ngi bëgg a jaaxle. Dëkk bii di Yaana, li ma fi war a génnee mooy ma rey jaan ji, te jaan ji sekkere bi koy rey kenn moo ko xam ci àll bi, muy maam Sawta. La ma waxoon yépp def naa ko ba mu des benn, ndax nag ak gileemug lëmbu la bëgg ma jaarale ko ci ak bën bënu pusa, te loolu xam nga ne am xel mu nangu nanguwu ko, ndax loolu moom mënul nekk. Ma bëgg nag maam Saajo.
Bu dee ne yëg nga sama yoon ba taxaw ci dex gii di ma xaar, nga wax ma naka laay def ba tàbbal giléem googu ci bën bënu puso bi.
Noonu la Faamara waxee soxlaam ci dex gi ba noppi, Yàlla daldi dogal dex gi daldi koy tontu. Waaw kay sama sët Faamara, juumoo, man la sa maam Saajo. Ma traversé ci yoon bi, lal fi ndox di la xaar, ndaxte xam naa ne yàgg-yàgg dinga daanu ci samay wet. Waaye nag tolof-tolof yi nga am bum la jaaxal, jéemal rekk, Yàlla baax na. Bari naa xam-xam lool, waaye nag loo war a def giléem gi ba jaarale ko ci bën bënu puso bi, ah, wax dëgg Yàlla, loolu moom tëna ma. Waaye nag li la Bukki Nduur wax, bul ci jóg benn yoon. Bul masa wax maam Sawta lii nga ma sant mënuma ko. Nanga góorgóorlu def loo mën ak loo mënul, te xam ne sekkere bi war a rey jaan ji, lum jar ngir nga xam ko, danga ko war a def, ndax jaan jooju képp nga mën a rey ngir jaaree fa jot ci dëkk boobu di Yaana.
Dégg naa la sama maam Saajo. Dinaa góorgóorlu bu baax, dinaa def lu ma man ak lu ma mënul, te it duma masa gàntal meer Sawta. Waaye nag xalaatuma daje ak yow ba tàqalikoo ak yow te tegoo dara ci sama loxo.
Déet sama sët Faamara, tey nag moom awma xalaat bu ma la jox, awma benn xam-xam bu ma la mën a dimbalee. Bëgg naa nag nga jóg nu mu gën a gaawee, nga maraat say tànk, yokk say xalaat ci àll bi. Boo noppee nga delluwaat ci maam Sawta, te loolu mu la sant muy nga tabbal giléem gi ci bën bënu puso bi, bul ko ci masa gàntal. Defal ay pexe ba loolu bu mënee nekk nga nekkal ko, bu mënul nekk bul ko masa wax ni maam Sawta lii nga ma sant mënul nekk. Jugal nga mar say tànk. Noonu la Faamara déggoo ak maam Saajo ci ay kàddu ba mu noppee naan ca ndox ma, sëlëm ci kanamam, tàggatoo ak maam Saajo, jëlaat ab yoonam, kontine ab doxam. Noonu la Faamara yendoo wër ci àll bi, di wër, di wër ba waxtu bi nga xam ne ginnaaw tàkkusaan la, ker gaa ngi sedd, jant baa ngi bëgg a so. Ca waxtu boobu Faamara toog ci benn bërëb ci àll bi, wéet moom dongu, di xalaat ci am xelam ak di teg ay pexe. Bi mu toogee ba yàgg, am benn ñanaaw bu jóge ci kaw naaw ñëw taxaw ci wetam. Faamara dégg bruit bi, daldi geesu, waaye gisul. Mu diglu ci ay noppam, dégg façon laaf yuy yëngatu. Faamara daldi jaar ci turu picc mi taxaw ci wetam, ne ko: "Picc sàngam, yow dëgër nga fit di, naka ngay fekkee nit koo xam ne war na laa mën a rey, jëfandikoo la, ngay toog ci wetam?" Picc mi daldi koy tontu.
Nuyu naa la yow xale bu góor bi. Xam naa ne danga jaaxle moo waral sa toogaay fii, ndax àll bi nga xam ne lépp luy lor doomu aadamaa ngi fi, bàyyi woo ko xel tax nga ñëw toog. Xaw ma dangay xalaat, xaw ma looy def. Bu fekkee ne dafa am lu la jaaxal, waxtaan ci ak man. Bu dee ni mën naa laa dimbale ci benn mbir, ma dimbalee la ci.
Jaaxle moo ma bàyyi fii ma toog, ndax kat dama bëgg a dimbali waa dëkk bii di Yaana, tàggale leen ak rab boobu di jaanu ñàngoor bi leen sonal, tere leen seenug dund ba mënuñoo dund bànneex. Waaye nag sekkere bi ko war a rey, kenn moo ko xam ci àll bi, muy meer Sawta. Te meer Sawta moomu sekkere bi daf koy jaay. Njëg ga ma koy jaayee nag juróom ñaari njëg la. Fay naa ko juróom benn, mu des benn. Waaye nag benn boobu moo ma tax a toog fii di sëngeem ànd ak jaaxle, ndax prix boobu gaw ma ne dinaa ko ko mën a fay.
Ana ban prix la? Wax ma rekk. Bu fekkee ne prix bi yor naa ko wala ma mën la cee dimbali, ma dimbale la ci. Wax ma ban prix la, ma jàppale la.
Picc mi, benn giléem la ma meer Sawta jox Giléem gu ngande ngande ngande. Ba noppi ne ma ma jël giléem gi jaarale ko ci bën bënu pusa bi. Te nee na loolu bu ma ko deful duma jox secret bi, te boobu rekk a ma dese. Man nag xawma naka la giléem mën a jaaree ci ab bën bënu pusa.
Ci noonu picc mi waxtaan ak Faamara, yaatal ak moom ci waxtaan bu baax a baax. Picc mi jàngal ko benn secret, ne ko secret bii ma la jàngal.
Lépp loo tiim jat ko ci kawam, loo bëgg mu doon ko, loolu lay doon. Boo tiimoon giléem gi jat ko ba noppi ëf ko lii ma la wax, boo bëggee giléem gi doon sànqalañ, giléem gi dina soppeeku sànqalañ ci sa kanam. Nga jël ko dugal ko ci bën bënu pusa bi, ndax sànqalañ xaj na ci bën bënu pusa. Boo ko jatoon ëf ko giléem gi, giléem gi mën na soppeeku ngelaw, ngelaw lu dégg sa ndigal, te ngelaw fu mu xajul amul. Te boo waxee ak ngelaw li ngir mu dugg ci bën bënu pusa bi, dina ci jaar, ndax ngelaw moom fépp la xaj. Boo ko jatee giléem gi tam, lépp loo bëgg giléem gi soppeeku ko, giléem gi dina soppeeku loolu.
Faamara sant picc mi, gërëm ko. Picc mi tam tàggatoo ak moom, naaw daldi dem ab yoonam. Faamara daldi reetaan, ànd ak mbégte loolu, jug ni mu gën a gaawee, jëlaat ab yoonam ngir wutali ci kër Maam Sawta. Noonu la Faamara delluwaatee ci kër Maam Sawta. Bi mu demee ba àgg, moo ngi fekk Maam Sawta ci bunt bi muy kontine ab dëbbam. Faamara bi mu ñëwee daldi nangu kuur gi, awu ko ci dëbb bi, di ko dëbbal, di ko dëbbal ba Maam Sawta ne ko baax na. Faamara daldi taxaw. Maam Sawta ne ko man de ñàkkoon naa yaakaar ci yow, ndax dem naa ba yaakaar ne li ma la sant nga mënul, nga jaaree noonu daw dem sab yoon. Faamara ne ko daw? Lan moo tax nga wax li ni mel? Meer Sawta ne ko dama xam ne ci suba nga ma tàggu dugg ci àll bi ba jant bi so teguma la bët, looloo taxoon sama xel mi ñaaw. Faamara ne ko Maam Sawta, nit kuy sàkku xam-xam lu mu laaj ci temps danga ko ko war a jox, ndax la nga war a xam daf la ko war a jaral. Li ya waral ma yendu ci àll bi, waaye nag alxamdulillah, ndax rëccuwuma ko benn yoon. Maam Sawta ne ko ci naka? Faamara ne ko bi may dugg ci àll bi xam sekkere bi war a tàbbal giléem gi ci bën bënu pusa bi moo ma yóbboon ci àll bi, waaye nag temps ba ma def ci àll bi rëccuwuma ko benn yoon, ndaxte giléem gi mën naa koo tàbbal ci bën bënu pusa bi. Maam Sawta taxaw ab diir ne ko Faamara, nga ne giléem gi mën nga koo tàbbal ci bën bënu pusa bi? Faamara ne ko waaw, jàng naa ay pexe ci àll bi, pexe yoo xam ne mën na tàbbal giléem gi ci bën bënu pusa bi. Maam Sawta ne ko baadu li la picc mi jàngal moom nga bëgg a doxalee sa diggante ak giléem gi? Faamara ne tekk, ne ko danga xam li ma picc mi jàngal? Maam Sawta ne ko xanaa xamoo ne man maay boroom àll bi, maa tee sama loxo rekk bàyyi jaan ji di def lu ko neex ci dëkk bi, waaye àll bi man maay boroom, lu yendu ci àll bi dina fanaan si ci man, lépp laay xam. Waaye nag comme que jàngi nga xam-xam ba ñëw, loolu nga jàngi duma la ko bañal, naa la bàyyi nga def li nga jàng. Faamara nag ànd na ak jaaxle, waaye nag teewul li ko picc mi jàngal mu jéem koo def ngir jaarale giléem gi ci bën bënu pusa bi. Noonu la Faamara tiimee giléem gi, commencé di ko jat, di jat, di jat ba yàgg mu ëf ko ci giléem gi. Giléem gi daldi mel ne lu seey, soppeeku benn sànqalañ bu ndaw a ndaw a ndaw. Faamara jël sànqalañ bi teg ko ci loxoom, jël pusa bi teg ko ci loxoom. Sànqalañ bi dox ba àgg ci bën bënu pusa bi, Jéggi ko daldi jàll. Faamara tegaat sànqalañ bi ci suuf, jataat ay jatam ba sànqalañ bi nekk giléem ga mu doonoon. Faamara jàkkaarloo ak meer Sawta ne ko dafa mel ni wàccoo naa ak yow, ndaxte giléem gi jaarale naa ko ci bën bënu puso bi. Meer Sawta ne ko déedéet, wàccoo woo ak man, ndax lii nga def waxuma la ko. Faamara ne ko ah, yow giléem gi nga ma jaarloo ci bën bënu puso bi, jat naa ko ba mu doon sànqalañ, jaar na ci bën bënu puso bi, jataat naa ko ba mu doon giléem, kon lan nga bëgg? Meer Sawta ne ko lii taxaw nu mu tudd? Faamara ne ko giléem. Meer Sawta ne ko li nga jaarale ci bën bënu puso bi nu mu tudd? Faamara ne ko sànqalañ. Meer Sawta ne ko atteel sa bopp. Faamara taxaw ba yàgg dal ne ko maam Sawta, waaye giléem gi laa soppi mu nekk sànqalañ. Meer Sawta ne ko waaye nag sànqalañ moo jaar ci bën bënu puso bi, waaye giléem gi jaarul ci bën bënu puso bi. Faamara xam ne meer Sawta moo nekk ci dëgg, mu tourné waat jàkkaarloo ak giléem gi, di ko jat, di ko jat ba mu nekk ngelaw. Faamara tee puso bi ci loxoom, dal ne ko giléem gi jaaral ci bën bënu puso bi. Ngelaw li taxaw ci kanamam di wër. Faamara newaat ko giléem gi jaaral ci bën bënu puso bi. Ngelaw li taxaw ci kanamam di wër. Faamara ne ko sama giléem gi jaaral ci bën bënu puso bi. Ngelaw li taxaw ci kanamam di wër. Faamara ne ko ngelaw li jaaral ci bën bënu puso bi. Ngelaw li nag commencé di def benn cat bu sew rucc di jaar ci bën bënu puso bi ba jeex tàkk. Faamara daldi teg puso bi ne ko maam Sawta, tey nag xanaa dinga ma nangul, ndax giléem gi soppi naa ko ngelaw te ngelaw li jaar na ci bën bënu puso bi. Meer Sawta ne ko Faamara, ndax ngelaw li bi nga jàkkaarloo ak moom ne ko giléem gi jaaral ci bën bënu puso bi wuyu na la? Faamara ne tekk ba yàgg ne ko déedéet. Meer Sawta ne ko ndax bi nga ko woowee ci turam ne ko ngelaw li dugal ci bën bënu puso bi wuyu na la? Faamara ne ko waaw. Meer Sawta ne ko kon boobu nga waroon a xam ne jaarale woo giléem ci bën bënu puso bi, ngelaw nga jaarale ci bën bënu puso bi. Faamara nag jël loxoom teg ci boppam, boppam yépp jaxasoo, am xelam tëju, xamul nag naka la war a def, ndaxte xam na ne li ko maam Sawta wax mooy dëgg. Faamara taxaw ab diir ba yàgg ne ko maam Sawta, xam naa ne maa ngi delluwaat ci biir àll bi, jéema fanaan ci biir àll bi, duma tegaat sama tànk ci garab gi, te li war a dugal giléem gi ci bën bënu puso bi xawma ko, ndax secret boobu nga garde te di ma ko jaay ba mu des benn njëg, lu mu jar dinaa ko jënd. Maam Sawta ne ko baax na. Faamara wan ginnaaw maam Sawta, dox lu tolloog 7 jéego. Maam Sawta daldi koy woo ne ko Faamara. Faamara daldi taxaw. Meer Sawta dal ne ko sama sët Faamara, nangu naa sag jàmbaar, xam naa ne jàmbaar dëgg nga, bañkat nga, te loo bëgg dina la jaral lu nekk. Faamara daldi geesu. Maam Sawta toog ci taatu garabu guy gi ne ko kaay nga toog ñu waxtaan. Faamara ànd ak mbégte lool, waaxu ay waaxu yu tàng, ñëw sukk ci kanamu maam Sawta. Maam Sawta ne ko Faamara. Faamara ne ko naam. Maam Sawta ne ko jàmbaar dëgg nga, ndax nag ñeenti jikko yi nga xam ne moom laa loon wër ci nit ngir waxtaan ak moom, ma xam ne ñeenti jikko yi ci ku mu daje moo war a nekk ki war a rey jaan ji. Ñeenti jikko yooyu yépp gis naa ko ci yow. Jikko bi njëkk mooy sa gëm Yàlla, ndax lépp lu ma la sant bala nga ciy soobu dinga ma wax bu neexee Yàlla Dinaa ko def. Loolu di mag wan sa gëm Yàlla ba looy soobu moom nga ci jiital. Ñaareelu jikko bi mooy gëm gi nga gëm sa bopp te gëm ne lépp lu Yàlla ànd ak yow dinga ci am ndam, ndax amul lenn lu ma la sant te defoo ay pexe ba am ci ndam. Ndax juróom-ñaari mbir yi nga xam ne moom laa la war a jaayee secret bi, jàppoon naa ne boo defee benn doo def ñaar. Yàlla dimbali la ba nga def juróom benn dese benn. Ñetteel bi mooy sag yar ak sag yërmande, ndax yar bi nga am moo tax nga mën a nekk ak man, moo tax bu may liggéey nga nangu liggéey bi àggale ko, moo tax bi nga nekkee ak man ba léegi nanguwoo may sonn ci dara. Waaye tam sag yërmande moo tax waa dëkk bii di Yaana, li nga leen fekk ñu koy dund nga yërëm leen, say bët gumba nga jug ngir jàmbaarloo ak jaan ji ngir rey ko. Waaye tam mu jaral la lu nekk ba nga ñëw ci man daj ay coono yu nekk ngir ma wax la secret bi war a rey jaan ji. Sa ñeenteelu jikko nag moo nekk jikko bi ma gën a neex ci yow, jikko bi nga xam ne tànk yaa ngi ànd ak moom loo soobu dinga ci am ndam, muy nawloo bi nga nawloo mbooleem mbindeef mu Yàlla bind, ba lépp loo gis jàpp ne xam na loo xamul, ba tax na dinga ko jox cëram, jox ko wàccuwaayam, def ci moom ay jàngat ba jëlee ci moom xam-xam. Ndaxte yow xeeboo nit, nit koo gis jàpp nga ne mën ngaa jariñu ci moom, ba tax na dinga ko jox cëram, doo ko jànni benn yoon. Waaye tam mala yi tam xeeboo leen, gëm nga ne am na lu leen Yàlla may, ba tax na ngay jëflante ak ñoom jëflante bu rafet, jox leen seen cër ak seen wàccuwaay ngir mën a sàkku ci ñoom xam-xam. Nawloo gi nga nawloo mbooleem mbindeef mu Yàlla bind, xeeboo kenn, li ya tax man ma naw la. Faamara daldi muñ. Maam Sawta ne ko, man nag dinaa la yabal ngemb la ngir nga songi jaan ji, te it dinaa la wax sekkere bi nga war a def ngir mën a am ci jaan ji ndam. Faamara daldi siggi ne ko, maam, waaye li nga ma santoon des na, giléem gi tàbbaluguma ko ci bën bënu pusa bi. Maam Sawta ne ko, Faamara, giléem googu man mi la ko sant, man sax mënuma ko jaarale ci bën bënu pusa bi, waaye dama doon xool sa bëgg ak sa gëm ak sa bëgg a dimbali waa dëkk bii di Yaana ba jël dëkk bi tee ko ci sa loxo, lan la la jaral. Moo tax ma sant la giléem gi ngir nga dugal ko ci bën bënu pusa bi. Gis nga, boo ma gàntaloon ne ma mënuma ko, damay xam ne yow sa bëgg des na. Boo ma gàntaloon ne ma mënuma ko, damay xam ne yow sa yërmande des na. Kon lii ngay soobu jaralu la, dama lay bàyyi nga dem. Waaye nag gis naa ni lii nga bëgg jaral na la ba mu jaral la nga dem ci àll bi jàng xam-xam ba soppi giléem gi ngelaw jaarale ko ci puso bi, soppi ko sànqalañ jaarale ko ci puso bi. Lépp loo def ma wax la santuma la lii, nga pare ngir jàngiwaat la neen ba tàgguma ngir delluwaat ci àll bi. Ma xam ne nag yow mi li nga bëggal waa Yaana am na lum la jaral. Dama bëgg nag nga ibbi say nopp, diglu ma bu baax, ma wax la ban yoon ngay jaar boo àggee ci rabu dëkk bi di jaanu ñàngoor bi ba faat ba kanam. Faamara ne ko, maa ngi lay diglu, Maam Sawta.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 Rek la koy seetee. Bu dee ne nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Meer Sawta waxtaan ak Faamara, ne ko: "Faamara." Faamara ne ko: "Nam." Meer Sawta ne ko: "Jaanu ñàngoor boobu di rabu dëkk bi, wóolu na dooleem, wóolu kàttanam, wóolu boppam, ba gëm ne lépp lu taxaw ci kanamam ak nuñ mënti toll, moom kase mën na leen a lor. Waaye tam Yàlla dénk ko xam-xam bu bari, mu am pouvoir bu bari boo xam ne tax na mu naagu, wóolu boppam, jàpp ne ci ak dundam dara mënu ko gàllankoor. Boo demee ba jàkkaarloo ak moom, bul ñëw rekk jàmbaarloo ak moom, déedéet. Weccool ak moom ay kàddu, nga fexe werante ak moom. Nga ne ko: maa la ëpp xam-xam, maa la ëpp doole, te maay doon ki lay gàllankoor. Bu déggee baatub maa la ëpp xam-xam, du ko nangu, ndax nanguwul ne kenn ëpp na ko xam-xam ci àddina. Boo ko waxee loolu, dina werante ak yow ci wàllu xam-xam. Boo leen werantee ci xam-xam, nga ne ko: bu dee ni tollu na la foofu, man ak yow nañu xeex ci xam-xam. Nga laaj ma ñetti laaj. Bu ma tontuwul ñetti laaj yi, ma bàyyi la nga rey ma. Bu ma ko tontoo, man ma laaj la ñetti laaj. Boo ma tontuwul, nga bàyyi ma rey la. Bu dee nag tontu naa say ñetti laaj, man tam ñetti laaj yi ma la laaj tontu nga ko, ñu dog di jàmbaarloo xeex ci doole." Boo ko waxee kàddu yooyu, dina ci ànd ak yow, ndaxte dafa wóolu xam-xamam, te it ku bari xam-xam la. Bu ci àndee ak yow nag, na nga def loo mën ak loo mënul ba ñetti laaj yam lay laaj nanga ko ci tontu, nga jariñoo sam xel bu baax. Saa bu la Yàlla dimbalee ba nga tontu ay ñetti laajam, na nga xool ñetti laaj yu jafe nga laaj ko ko, te nga fexe laaj ya nga koy laaj mu nekk ay laaj yoo xam ne moom du ko mën a tontu. Boo ko laajee tontuwul say laaj, dee par la force la. Benn bi dafay bàyyi nga rey ko comme ni mu ko waxee woon ak yow. Bu ko nanguwul ne dafay wor kàddoom, buy wor kàddoom di dee. Bu dee wor na kàddoom, ci saasi lay faatu. Ñaar yooyu bum ci def rekk dee la ci moom. Waaye nag li nga koy laaj, saa boo dof dofloo ba mu nekk laaj bu yomb ba mu tontu la ci, ngeen war a jëflante ci doole, xamal ne ñàkk nga, ndax yéen ñaar boo leen songoo daf lay rey. Faamara toog ab diir ne ko: "Jërëjëf Mam Sawta, sant naa la bu baax, gërëm naa la ci secret bi nga xam ne partagé nga ko ak man. Rëccuwuma benn yoon ca gisante bi ma gisante ak yow. Rëccuwuma benn yoon tam ñàkk gàntal gi ma la ñàkk gàntal. Xam naa ne damay jug nu mu gën a gaawee, jël samab yoon wutali ca xuntuma. Bu ma janoo ak moom tam, dinaa fexe ba werantaloo ko ci wàllum xam-xam. Buñ ci demee, ñetti laaj yam ma war a laaj, dinaa def lu ma man ba tontu ko. Waaye tam ñetti laaj yi ma ko war a laaj, dinaa def lu ma man ba laaj yooyu du ko xam. Bu ko defee nag, ma rey ko wala mu rey boppam." Maam Sawta ne ko: "Jërëjëf Faamara, yoonu jàmm, fi nga jublu yàlla na fa yiw Yàlla jublu." Faamara noonu la jëlee xalamam ak fitalu baayam gi, tàllal ab yoonam, jël yoon bi nga xam ne moo wutale ci biir xuntuma ngir dem jàmbaarloo ak jaanu ñàngoor boobu di rabu dëkk bi. Noonu la Faamara Toppee ab yoonam, topp àll bi ba Yàlla def mu tàbbi ca biir xurba. Ba mu duggee ca xurba tam, mu xam ne rabu dëkk bi du dëkkee ci bunt bi, kon na wéyal ab yoonam gën a dugg ci biir xur bi, ndax ca biir a biir fa la war a dëkk. Noonu mu topp ab yoonam, dox lu sori ba santiir ci ay noppam àgg na ci benn bërëb bu yaatu. Ab yaramam tam di raf di ko yëgal ne àgg nga fi nga xam ne foofu nga war a janoo ak rabu dëkk bi. Faamara bi mu demee ba foofu daldi yëkkati baatam ca kaw, daldi nuyoo.
Nuyu naa la, nuyu naa la yow rabu dëkk bi. Fan nga nekk? Génnal nga jàmbaarloo ak man. Man Faamara fekk si naa la ci sa xunt mi, te faat sa bakkan moo ma fi indi. Bu dee ni nag li ngay woote dëgg la, am nga doole, am nga xam-xam, génnal nga jëflante ak man.
Faamara, xale bu doy waar bi, jàmbaarloo ak ku ne, def lu rëy a rëy ci tund bi te kenn mënul xam ay pexeem. Li ngay def yépp, fii ma toog laay toog moo ma fi fekk, ndax man may boroom tund bi. Dama amagul yitte ci yeneen dëkk yi, waaye bu ma jugoon ngir teg ci tund bi loxo, waa tund bi dinañ am soxla su mat sëkk.
Waxoo dëgg. Segam nag daje nga ak man, xamal ne saw fan fi lay yem, ndax man Faamara maay ki la ëpp xam-xam li ngay bañ a dégg, maay ki la ëpp kàttan, te tey jii nag man maay doon ki lay gàllankoor.
Faamara, baatub ma la ëpp xam-xam moom bëgguma kenn ku ma koy wax, ndax moom laa gën a bañ ci sama dund.
Bu dee ni loolu ngay bañ a dégg te Yàlla dogal loolu nag, lan nga ci man? Man maay ki la ëpp xam-xam. Bu dee ni danga ko weddi, nañu jàmbaarloo ci xam-xam ak xel mu sell ba noppi doog di jëflante ci doole, ku jekku sa moroom rey.
Werante ak yow ci xam-xam ngir man laa wan sama xam-xam dina doon lu may neex, ndax nag duma gis mukk ci àddina ku ma mën a weranteel ci xam-xam. Bis bu set sama doole laa jëfandikoo. Comme que nag tey gis naa ku taxaw sama kanam di werante ak man ci xam-xam, dinaa sawar loolu ci werante ak moom. Ci noonu Faamara wax ak rabu dëkk bi ne ko danga may laaj ñetti laaj ci sa xam-xam, laaj yoo xamante ne jàpp nga ne lu ma am xam-xam am xam-xam waruma koo xam. Boo ma ko laajee, bu ma la ci tontuwul ma bàyyi la nga rey ma, waaye nag bu ma la ci tontoo nga bàyyi ma man ma laaj la. Man nag bu ma la laajee ñetti laaj, boo ma ci tontuwul danga may bàyyi ma rey la. Boo ma ci tontoo nag ma xam ne man ak yow ku nekk tontu na moroomam, ñu dog di jëflante ci doole. Noonu jaan ji ne tekk ba yàgg ne ko nangul naa la loolu, dinaa la laaj ñetti laaj. Boo ma tontuwul ci ñetti laaj yi dinaa la rey te duma ci sonn, ndax yow yaa ko wax, danga may bàyyi ma rey la. Waaye tam boo ma tontoo dinaa la bàyyi nga laaj ma ñetti laaj. Xam naa ne loo ma laaj dinaa la tontu, waaye bu ma ko tontuwul man dinaa la bàyyi nga rey ma. Bu ma naree war sama kàddu Yàlla naa dee ci saasi, ndax man su may war sama kàddu di faatu, kon loolu duma ko def. Lii nag maa la ko wax. Faamara ne ko acca, maa ngi lay diglu. Jaan ji daldi koy laaj ne ko Faamara, fan mooy diggu àddina? Loolu mooy sama laaj bu njëkk. Diggi àddina fan la nekkee ci àddina? Faamara ne cell ba yàgg ne ko jaan ji, diggi àddina fii ma taxaw la. Man fii ma taxaw mooy sama digg àddina, waaye tam yow foofu nga taxaw mooy sa digg àddina. Keneen ak keneen ak fu mu mënti nekk ci àddina, fa mu toog walla fa mu taxaw mooy digg àddinaam. Jaan ji ne ko loolu nga wax fan nga ko teg? Faamara ne ko àddina benn bul bu wër la, benn bul bu rond. Man nii ma taxawee, bu ma continuer woon yoon bi jubal, dara baarewu ma, may jubal jubal bu jub, amul benn jàdd-jàdd, jëm yoonu penku.
Yàgg-yàgg damay wër bul bi ba jógewaat côté soowu, ñëw taxaw fii ma taxawoon. Fii ma taxaw, su ma ko jubaloon jëm penku, soowu laay pëlee ji waat, ñëw taxaw fii ma taxaw. Kon kenn ku nekk fa nga toog, boo ko jubaloon di dox di dem, Yàlla may la kàttan ak gudd fan, naam dinga ko dox ay junni at, waaye yàgg-yàgg loo jubal jubal fa nga jóge woon fa ngay dellu. Moo tax kenn ku nekk fa mu taxaw wala fa mu toog mooy digg àddina. Jaan ji ne tekk ba yàgg, ne ko lu wér, nangu naa loolu. Faamara ne ko maa ngi lay déglu ci sa ñaareelu laaj. Jaan ji ne ko Faamara, yéen doomu aadama yi, li ngeen doon dëgg, ku leen ko woowee ngeen mer. Li nga xam ne moom ngeen doon dëggantaan, ku leen ko woowee ngeen mer. Te tur boobu nga xam ne ñépp moom lañu doon, te koo ko woowee mu mer, am na loo ko mën a booleel loo xam ne bokk na ci seen dëkkuwaay, dangeen koy jariñoo bu baax. Te boo ko boolee ak loolu, ku leen ko woowee ngeen kontaan ba man ngeen a yëkkati xaalis may ko. Tur bi nga xam ne moom ngeen doon, ku leen ko woowee ngeen mer, am na luñ ko mën a booleel loo xam ne dangeen koy jariñoo ci seenu dund. Te buñ ko boolee ak loolu, ku leen ko woowee ngeen kontaan. Faamara ne tekk ba yàgg, ne ko jaan ji, ñun ñépp ay jaam lañu. Lépp lu Yàlla sàkk jaamub Yàlla la, mooy suñu tur dëggantaan. Képp koo fekk mu toog nga woowee ko turu jaam, mu mere la ba mën naa jàppante ak yow. Waaye tam ñun doomu aadama yi dañuy jëfandikoo mbaar, ndax bu tàngee ba tàng ci ay mbaar lañuy toog. Te jaam boobu nga xam ne koo ko wax mu mer, ak mbaar mi ñuy jariñoo, boo ko boolee mu jox la jàmbaar. Te jàmbaar nag képp koo ko woowee mu kontaan, am mbégte ci yow. Loolu mooy ñaareelu laaj bi nga ma laaj. Bu dee noonu la nga wax ma, bu dee tam du noonu nga wax ma. Noonu jaan ji ne cell ba yàgg, ne ko noonu la Faamara, ànd naa ci ak yow, ndax loolu nga tontu mooy tontu sama laaj bi. Faamara ne ko acca kon nañu dem ci ñetteel bi. Jaan ji ne cell ba yàgg, xalaat benn wax bu xóot, daldi koy laaj Faamara. Ne ko Faamara, ñaar ñi ay mag ak rakk lañ. Kenn ki dafa weex tàll, kenn ki dafa ñuul kukku. Saa bu ñu xëyee suba, mag ji dafay rey rakk ji. Waaye bu ñu dundee ca bis boobu ba jant bi war a so, rakk ji dafay rey mag ji. Te ñaar ñooñu ba tey ñoo ngi dund ci àddina, waaye kenn mënul fexe ba dee. Ñaar ñooñu nag laa lay laaj ba xam lan la. Faamara ne cell ba yàgg, ne ko rabu dëkk bi, ñaar ñooñu nga ma laaj mooy guddi ak bëccëg. Ndax saa bu ñu xëyee suba, jant bi dina muur reeraayu guddi, muy leeraayu weer bi. Saa bu ñu demee ba jant bi so, weer bi dina muur leeraayu bëccëg, muy jant bi. Jant bi mooy mag ji, moo weex tàll ba ku ko xool xool bu yàgg say bët du ko fekkee. Waaye li lëndam këriis mooy weer bi, ndax ñépp a mën a janoo ak moom. Lii mooy tontu bi ci ñetteelu laaj bi. Bu dee noonu la, nga ne ma noonu la. Bu dee du noonu tam nga wax ma. Jaan ji ne tekk ba yàgg, ne ko noonu la Faamara, tontu nga sama ñetti laaj yépp. Faamara ne ko waaw kay, kon man maa la war a laaj. Boo ma tontoo ñu dog di xeex, boo ma tontuwul nga bàyyi ma rey la, waaye man moom rëcc naa ci say laaj. Jaan ji ne ko acca. Faamara ne ko loo xam ne dafay naaw ci bëccëg gi, di dox ci guddi gi, du lekk te du naan, te saa bu xiifee lekk boppam. Bu ko nit ñi gisee waxtu guddi dañuy ànd ak mbégte, xam ne aw yiw la. Waaye nag buñ ko gisee waxtu bëccëg dañuy muslu ci moom. Moom nag dafay nelaw 2 fan Yeewu benn fan. Ay yéreem nag dafa ñuul. Bu jëlee ci yow benn, jox la ñaar. Yaramam nag dafa nooy. Moom daf lay xam te yow doo ko xam. Lii ma la limal yépp moo ngi daje ci benn mbir. Benn mbir moomu lan la? Mooy sama laaj bu njëkk ak yow. Jaan ji ne tekk, yëngal boppam, yëngalaat boppam. Jaan ji ne tekk ba yàgg, ne ko: wax dëgg Yàlla, sa laaj bii nga ma laaj, awma tontam, xawma lan mooy tontu bi. Bari naa xam-xam lool, waaye lii nga ma laaj xawma ko. Faamara ne ko: waaw kay, comme que perte nga, jërul may continuer ci yeneen ñaari. Jox ma sa bopp ma dagg ko. Man ak yow li ñu dige woon ñu def ko. Rabu dëkk bi ne ko: bu ma woree samay kàddu damay faatu, ndax man bu may wor sama kàddu di ñàkk sama bakkan. Te nag loolu bu ma ci faatoo, faatu naa ci ak yaafuus ak ñàmbaar gi ma dund yépp ci sama dund. Waaye nag bu ma dëggalee samay kàddu, fonk samay kàddu, jox la sama bopp nga rey ma, damay dee ci ak jàmbaar. Kon boobu lay tàmm. Noonu jaan ji wàccee boppam ci suuf ne ko: Faamara, maa ngi noonu. Man nga ma rendi, tàqale sama bopp ak sama baat. Li nga bëggoon ci man mooy rey ma, Yàlla defal na la ko. Noonu Faamara daldi rocci paakaam, làmbatu ba daj boppu jaan ji, daldi jam, commencé di rendi. Noonu la Faamara rendee rabu dëkk ba. Ginnaaw mu rendi ko ba tàqale bopp bi ak yaram bi, mu tànq ca deret ja, sëlëm ci ay bëtam. Bi mu noppee ay bëtam leeraat nàññ, mu commencé waat di gis comme na mu laan gisee, waaye kanamam xonq cuyu, taq ripp ak deret. Faamara gestu yem ci benn dex gu rafet, mu jàdd ca dex ga, sëlëm ci kanamam, raxas ay loxoom ba deret ji wàcc, mu jël bopp jaan ji yanu ko, ànd ak moom ngir génn xur bi. Noonu la wéyalee ab yoonam ba génn xur bi. Ba mu génnee tam fekk bët set daldi jot. Moo ngi xool àll bi ak ni mu naatee, ndax ba mu nekkee ca àll ba ak léegi xamul nu àll bi mel, ndax ay bëtam dafa muuru woon. Waaye ginnaaw nag mu rey jaan ji ba sëlmoo ca deret ja, ay bëtam dellusiwaat. Noonu la wéyalee ab yoonam ci àll bi, jël yoon bi nga xam ne mooy delluwaat ca dëkk boobu di Yaana. Noonu la Faamara doxee ba àgg ci garab gi nga xam ne foofu la Maam Sawta dëkk. Moo ngi fekk Maam Sawta ca garab ga muy dëbbu. Mu nekk bis bi njëkk Faamara janoo ak Maam Sawta, gis ko ci ay bëtam. Bam ko gisee tam daldi wàccee boppu jaan ji, dem lëngoo ak moom. Dal ne ko: bala ñoo waxtaan ci dara, bàyyil ma àggaleel la sa dëbbu bi ba lépp mat, boo noppee ñu waxtaan. Maam Sawta tam bàyyi ko mu dëbb. Faamara nekk fa di dëbbu ba Maam Sawta ne ko doy na. Faamara waxtaan ak moom. Maam Sawta ne ko: duma la laaj ndax gañe nga, ndax bopp jaan ji nga indaale, jaan ji mooy rabu dëkk bi, kon am nga ndam. Faamara ne ko: ndigal ya nga ma joxoon amul dara lu ma ci bàyyi, lépp laa topp comme ni ma ko waxee woon, ba Yàlla dimbali ma. Rabu dëkk bii ma jugoon pour rey ko, am naa ndam ci kawam. Meer Sawta waxtaan ak moom, fasante ak moom kóllëre ngir ñu nekk ay xarit. Waaye tam Meer Sawta jox ko benn jat bu doy waar, ne ko: jat bi, saa boo jaaxlee dëggantaan ba soxla ma ci sa wet, boo ko waxee foo manti nekk dinaa la fa fekk. Loo ma laaj, bu ma la ci tanee dinaa la dimbali, bu ma la tanewul tam dinaa la tegtal yoon boo xam ne boo fa jaaree dinga gis lu la dimbali. Faamara tam jàng jat ba ba man ko, tàggatoo ak Maam Sawta, yanuwaat bopp jaan ja ngir wutali ca biir dëkk boobu di Yaana. Noonu la Faamara wéyalee ab yoonam ba tàbbi ca dëkk boobu di dëkkub Yaana. Moo ngi fa tàbbi yanu bopp jaan ja. Ña njëkk gisante ak moom dañoo yuuxaloo sarxolle, gis ne xale bi leen tàgg woon ngir rey jaan ji Defaat na retour ca dëkk ba, waaye nag yanu boppu jaan jooju di rabu dëkk ba, kon rey na ko. Ci lañu yuuxu sarxolle tàbbi ca biir dëkk ba, dem ngir joxe xibaar bi. Coow li ne kurtum ca dëkk ba, mel ne tulli ak male. Képp ku yëg coow li, daw nga génn ci sa kër, ñëw di yuuxaloo ak di way ak di tëgg. Ñu teertu Faamara teertu bu rëy boo xam ne Faamara foogeewu ko, ndax dafa bett waa dëkk bi. Noonu lañ toppee ci ginnaawam di yuuxaloo ak di way, ku nekk di génne sa kër, ñu ànd ak moom di ko gunge ba ni mu àggee kër buur. Moo ngi fekk buur Yaana toog ci pénc mi, moom ak ay dagam. Bi mu doxee ba jubsi ko, mbooloo mi topp ci ginnaawam di tëgg ak di fecci ak di yuuxaloo. Buur Yaana ci la jug taxaw, dox ba daje ak Faamara, daldi nuyoo ak moom, jël loxoom teg ko ci bopp jaan ji. Faamara ne ko: "Ndax mooy ki leen la jëloon?" Buur Yaana ne ko: "Moom la, kii mooy rabu dëkk bi." Faamara daldi muuñ, ne ko: "Kon li ma dige woon ak yow def naa ko, man sama jaam wàcc na." Buur daldi muñ, ne ko: "Man it li ma dige ak yow dinaa ko def." Daldi tàllal loxoom sées bi Faamara ngir mu dem toog ci. Faamara dox ba àgg ci sées bi, daldi toog. Mbooloo mi ñépp yuuxaloo ak di tàccu. Buur simmi mbaxana mi, ñëw ba tolloog Faamara, daldi ko koy solal. Buur Yaana yëkkati loxoom, ñépp daldi noppi. Buur Yaana daldi jël kàddu, dal ne: "Yéen waa dëkk bi, man buur Yaana góor laa te ay góor ñoo ma jur. Te dëkk bii nag di Yaana, kenn xamewuñu wor ay kàddu, ndax jigu fi kenn. Képp ku fi wor say kàddu, bala nga amaat 3 fan ci dëkk bi dangay ñàkk sa bakkan, xanaa nga génn dëkk bi. Ba tax na daal man xalaatuma wor samay kàddu. Li ma dige woon ak xale bii di Faamara, bi mu jugee na day jàmbaarloo ak jaan ji, ma woo leen ba yéen ñépp ñëw toog. Ma ne bu jàmbaarloo ak jaan ji ba rey ko, dinaa yëkkati dëkk bi jox ko. La ma dige woon ak moom tey laa ci gën a nekk. Comme que rey na jaan ji ba tàggale boppam akub yaramam, ba indil ñu bopp bi, ñun ñépp teg ci suñu bët, xam ne kenn dootul weranteeti ne Faamara rey na jaan ji. Lu tàmbalee bisub tey, wàcce naa nguur gi, yëkkati ko teg ko ci loxo Faamara. Lu ko dalee bisub tey mooy buuru dëkk bi. Képp ku yewwoo ci dëkk bi, di mag wala gone, Faamara mi moo la jiite. Lu mu bëgg ci dëkk bi moo fiy am, lu mu bëggul du fi am." Bi mu waxee kàddu yooyu, ñépp yuuxaloo ak di sarxolle, ànd ak mbégte lool ci Faamara moomu nga xam ne lu ko tàmbalee bis boobu ci lañ ko fal buur ngir mu nekk seen buuru dëkk. Te Faamara moomu moo indiwaat jàmm ca dëkk ba, ndax rabu dëkk bi leen sonaloon moo leen ko faatal ba indil leen bopp bi. Buur Yaana yëkkati ab loxoom, ñépp ànd ak dégloo. Mu wëlbatiku jàkkaarloo ak Faamara ci seesu buur bi, dal ne ko: "Suñu buur bi, maa ngi lay laaj ndigal, ndax kontaan naa te bëgg naa ñu feetal la. Ndax joxe nga ndigal ngir ñun waa dëkk bi ñu defal la benn feet bu mag?" Faamara yëngal ab boppam, ne ko amul benn jafe-jafe. Buur Yaana ne ko: "Jërëjëf, sunu buur bu jàmbaare bi, yow mi ñu tàggaleek rabu dëkk bi." Noonu la buur Yaana jógee jox ndigal mbooloo ma. Noonu lañu tasaaroo, coow la ne kurtum. Noonu lañu amalee feet bu mag ca bis boobu ngir defal ko Faamara. Ginnaaw ñu tënkal leen ko, Faamara ba mu amee la mu bëgg lépp ci Yaana, doxalee na ko Comme nim laan ko doxalee. Des na ca dëkk boobu di Yaana lu tolloog benn at boo xam ne mooy seere nguur ga, yore ko ca anam ya war. Yor gam ko yor tam dàq mbooleem yor boo xam ne benn buur mas na ko yor Yaana. Waaye tam yemul ci loolu, def na ay pexeem comme nim ko defee ci yeneen dëkk yi. Jël na dëkk boobu di Yaana, boole ko ak juróomi dëkk ya mu am ca tund ba, muy Neexantaan ak Mbéex, Lees Waxul, Wiiri Wiiri, Dëkku Bukki. Yaana nekk juróom benneel dëkk yépp nekk benn, di wuyoo ci benn tur, muy turu Neexantaan. Dëkk bu nekk tam mu teg fa kenn ngir mu saytul ko dëkk ba. Juróom benn dëkk yépp nekk benn, di demlante ak di dikkalante, alal jañuy dundee tam nekk benn alal. Ginnaaw Faamara am li mu bëggoon ci dëkk boobu di Yaana ba boole ko ak juróomi dëkk yi mu am ca tund ba muy juróom benn, ca la dajale waa dëkk ba benn bis, waxtaan ak ñoom, xamal leen ni dafay wéyal ab yoonam, wéyal ab tukkeem. Waa dëkk ba tam amoon nañu lu leen metti, ndax ki leen reyal rabu dëkk ba ba ñu amaat jàmm, tax ñoom ñépp ñenn ñi di am jëkkër, ñenn ñi di am jabar, te boobu ak léegi ñoo ngi ci jàmm, kenn deewatul ca dëkk ba. Kooku moo leen di tàggu ngir continuer ab yoonam. Waaye tam ñu xam ne ab buur dafay faral di tukki, ba tax ñu ànd ci ak moom. Noonu la Faamara jëlee dëkk ba, tegaat ko ci loxo buur Yaana ngir mu teel ko nguur ga. Waaye tam jël Masamba mi ko fatoon ci këram, daldi koy teg ci wetu buur Yaana ngir mu nekk ab jegeñaaleem. Noonu la Faamara tàggatoo ak waa dëkk ba. Fajar ga mu war a bàyyeekoo ca waa dëkk ba, waa dëkk ba yépp yeewu nañ ci fajar gi, gunge ko, ànd ak moom ak Bukki Nduur ba ci buntu dëkk ba. Faamara tàggatoo ak buur Yaana, dénkaat ko dëkk bi, tàggatoo ak Masamba, dénkaat ko dëkk bi, ànd ak Bukki Nduur ngir wutali beneen dëkk, daaneele ji beneen buur, nangu dëkk ba, boole ko ak juróom benni dëkk ya mu am ca tund ba. Noonu la Faamara wéyalee ab yoonam.
Jam koy ñaangiimi jam yo.